Xëtam gu njëkk mu daal di desandi ak benn ponk boo xam ne boo am solo la, ni ki démb seen jano ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, Antoine Félix Diome moom mu la daal di indi ay leeral, waaye tamit ay tontu tukkee ci li nga xam ne moo di taxaw ñu doon xaar ci gouvernement bu Sénégal. Bokk na ci découpage bi nga xamante ni jot nañ koo def ci biir Ndakaaru ak yenn gox nga xamante ni nekkee na fi nga xamante ni moo di ci biir Sénégal. Fa ca gën a fës bokk na ci fa nga xam ne moo di ci diwaanu Kër Massar. Moo tax yéen kaay bi di Sud Quotidien daal di desandi ci benn ponk beneen daal gouvernement bu Sénégal amul benn leeral boo xamante ni jot na koo def, ndaxte bari na ay caxat-caxat yoo xamante ni jotoon nañ ko nemmeeku ci loi bu yees boobu la ñu daal di teg. Waaye lañ doon xaarandi ci ay leeral daal dafa mel ni am na loo xam ne moo ëpp ab lëndëm bu ñu doon xaarandi, te mu wanoon a indi li nga xamante ni moo di ab tontu ci laaj ñu doon teg ci mbedd mi.
Ayca, bu ñu jógee ci Sud Quotidien, dañuy dem xooli magam Walf Quotidien. Moom ci ëtt xëtam ku njëkk mu ngay artu ci li nga xamante ne ni moom mooy nawet ga ñu jëm.
Dal di tegati ab gët ci la nga xam ne moo ñëwal wàllu waxtaan bi nga xamante ni daal dina tukkee ci wàllum élection googu xaat yi ñu war a dëgmal Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la daal leeral ci wàllu woowu. Lu ne daal moom ne ab taxawaay boo xamante ni jot na ko amal ak tournée économique bi. Walf Quotidien daal desandi ak ñaari ponk yoo xam ne am solo, waaye lépp daal di lëkkandu ci li nga xam ne moo di doxalin, waaye tamit li nga xamante ni moo di woy politique bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal war na ko amal. Nee na daal li nga xamante ni moo di nawet mu ngi waajal di ñëw, Macky Sall ak tournée beneen taxawalin boo xam ne war na ko cee mën a am. Dafa mel ni am na loo xamante ni moo di daal mën a desandi, bokk na ci la nga xamante ni moom la ñu daal di xaar rek mu daal di ko indi ci wàllu taxawalin. Waaye hivernage bi ñuy dëgmal daal, boo moytuwulee ab jafeñ-jafeñ daana tukkee ci li nga xam ne moom la Sénégal yi daloon di xaarandi, ndax taxawaay yi nga xam ne moo daloon di war ngir rek ñu dal ko ci indi bari na ay ponk yoo xamante ni yu wutale te bari. Waaye tam dafa mel ni ne Macky Sall ak nguuram lépp dañoo dal di rek desandi, waaye taxawuñ ci beneen ngir askan yi am ci seen bëgg-bëgg.
Ayca, bu ñu jógee ci li nga xamante ne ni moom mooy Walf Quotidien, dañuy daal di dem li nga xooli borom per bu yaatu bi di L'Observateur.
L'Observateur yéene kaay moom tam daal di teg ab benn ponk boo xamante ni bu am solo la, lépp daal di tukkandi ci li nga xamante ni moo di doxalinu gouvernement bu Sénégal. Waaye tam bokk ci la nga xamante ni ñoo fii tey ci daal ku jigi, bokk na ci ki nga xam ne moo di Moustapha Niass tegi fu mu toll ni daal mën nañoo jàpp ne ginnaaw daanaka lu toll ci 80 at yi nga xamante ni jot na ko am, dafa mel ni jot na retraite am daal di wàcc, ndax moom mi ni mel tam daal dina am conscience bi ni mel bëgg-bëggam, ndax wàcc na ngir rek daal di jox keneen koo xam ne ab ndaw lay dal di doon. Loolu daal mën nañ koo xaarandi. Moo tax L'Observateur yéene kaay daal di xëy ni Moustapha Niass mi la ngeen ni daal di gis mu toll daal joxoñ baaraam bi, bëgg-bëggam lenn kese la, mooy kan ni daal di delloo ay ndaw ñoo xam ne ñoo daal bokk ci parti bi nga xamante ni moo di AFP. Kon mën nañoo xaarandi ne ab coppite gu mat sëkk daana daal di am ci bile parti politique, te Moustapha Niass tam mën nañoo daal di xaarandi mu daal di wàcce ci boobu bopp parti politique.
Ayca, bu ñu jógee ci L'Observateur, dañuy dem xooli ji enquête kat ya ca l'Enquête. Ñoom tey ñu ngi xëyee li nga xamante ni moom mooy Union des magistrats du Sénégal.
Ci diwaanu Diourbel la mbir mi daal di dooree, mu di coow loo xam ne jot naa juddu ci diggante avocat ak nga xamante ni daanaka moo di ab procureur. Mu mel ni daal ab coow lu daal di jiw loolu daal di tukkee ci audience boo xamante ni doon na am foofu la ci diwaan fa nga xamante ni moo di ci Diourbel. Neneen daal ki nga xamante ni moo di maître Babou daal di jëm ci ki nga xamante ni moo di maître Mamadou Diaw mi nga xamante ni moo nekk ab magistrat. Waaye lam ci mu daal coow la nga xam ne jot na am moo dina ci ab audience la waxtaan ak mbéccoo bi nga xam ne indi na ab mbiccu ak mbaaloo, ba tax na ki nga xamante ni moo di magistrat bi di Diaw moom tamit daal di jàpp ne ki nga xamante ni moom daal dafa yëkkati ay kàddu daal di ko jëmee ci wàllu mouridisme. Li ni mel nag maître Babou daal di ko fësal, waaye ñeneen ñi tam daal di jàpp ne li ni mel amul dara loo xamante ni war nañ ko ci mën a déglu, ba tax na sana ak waxtaan wala ab déggoo daal di jubu ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ab commission boo xam ne dañu dal di bàyyi ko ci diwaanu Touba ngir rek a fas yéene waxtaan ak nga xam ne moo di magistrat bi ñu dal di tuumal ay tuuma ne dafa yëkkati ay kàddu yu offensé li nga xam ne moo di mouridisme.
Digg Madiambal Diagne ak Téliko, coow laa ngay desub xambin ba léegi. Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamale.
Beneen magistrat boo xam ne moo ngi ci ginnaaw mu baar ba moom tam war a mën a indi ab leeral ci procès bi nga xamante ni daana dox ci diggante Madiambal Diagne ak nga xam ne moo di Téliko, ndaxte dafa mel ni daal audience bi ni mel boo moytuwulee daana bari ab yëngu-yëngu boo xam ne dina ci dal di juddu. La koy juddu la nag bokk na ci coow la nga xamante ni dox na ci diggante ñaar ñi ne, ndaxte Madiambal Diagne mi nga xamante ni moom tam dafa yëkkati woon ay kàddu daal di ko jëmale ci nga xamante ni daanaka moo di juge Téliko ak waxtaan bi nga xam ne jot naa juddu ci seen biir. Ñenn ku ci nekk ak ca avocat am daal di jàppoon ni tuuma daal dina juddu, bokk na ci jëmm ji nga xamante ni moo di juge Téliko. Waaye lañ ci mëntu daal audience daana daal di am li nga xamante ni moo di tey jile. Lan moo war a mën a nekk njeexital ga lañ ci mëntu daal, Le Quotidien yéen kaay daal dina jàpp ne lam ci mën a doon te ñu mën koo xam daal mooy que ne carrément ab coow lu bare bari daan daal di juddu, te bu ñu moytalee mbir mi mën naa yegg foo xamante ni foogee wu ñu ko fa woon benn yoon.
Ayca, merci beaucoup Babacar. Bu ñu jógee ci Le Quotidien yéene kaay, dañuy dem daal di xooli li nga xamante ne ni moom mooy Réew Mi Quotidien wala Le Critique yéene kaay.
Critique yéene kaay daal di tegandi benn ponk boo xam ne bu am solo la am ni kiy démb ci ndorteelu li nga xamante ni moo di journée bi. Bokk na ci jàpp ko nga xam ne jàpp nañ ko Boy Djiné fa nga xamante ni moo di ci diggante Tambacounda wala ci diwaanu Tambacounda. Loolu nag am na beneen taxawalin boo xamante ni indi na ko ci la nga xamante ni daanaka moom moo am rek ci diwaanu Camp Pénal, ndax moom tamit dafa am leneen loo xamante ni moom la ci dal di indi, ndaxte gendarmerie indi nañ ay leeral la nga xamante ni moo fa dal di xew. Mu mel ni ay tum bu fekkoon jotoon naa jóg rek daal di tukkee ci prison bu Camp Pénal ak rëcc gi nga xamante ni jot na ko faa rëcc. Dafa mel ni am na beneen leeral boo xamante ni jot naa juddu ci waa ji, waaye leer ba leer mooy que ne daal Baye Modou Fall daal dinañ koo tegaat kirtib li nga xamante ni moo di loxo, te loolu dana ko dal di delloowaat fa nga xam ne moo di ci ndungu siin.
Ayca, jërëjëf Babacar. Bu ñu jógee ci Critique yéene kaay, dañuy dem xool ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi. Moom Boy Djiné la xëyee.
Bu fekkente ni daal dina am jinne goo xamante ni yóbbee na ko ba ñenn ci askan wi am njaaxle goo xamante ni dañoo daal di jàpp ne lu bare bari ci.
Ay jëfum wala acte yi nga xam ne mu ngi koy dala amal, dara nekk ci lu naturel la leer ba leer. Moom la Vox Populi daal di xëy mooy ci xëtam gu njëkk ne daal Boy Djiné fu mu toll lañ mën a jàpp mooy kani daal na perdre li nga xamante ni daanaka moom moo rek jinne wala sax la nga xam ne moo di stratégie ba mu amoon daan ko daal di doxal. Loolu daal moo ko daal di yóbbee niki démb rek mu ñàkk la nga xamante ni moo di taxawalinam, ba tax na daan nañ ko def kirtib fa nga xam ne moo di ci diwaanu Misra ngir fas yéene ko delloo si fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndar Diop.
Ayca, ñu dem xooli ci kaw Tribune, moom ca lam ca teg mooy film ni ñu jàppee ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Djiné.
Ci anam yu benn daal moom lañ ko daal di jàppee, bokk na ci woto ba nga xam ne jotoon na ko yéeg, waaye tamit ginnaaw bu mu dala di wàcc la nga xam ne moo di woto ba ak woto boobu la daloon dem fa nga xam ne moo di ci station ba di fa wuti ji la nga xam ne moo di carburant. Noonu mu daal di wàcc bay jël la nga xamante ni moo di moto T-Max ba daal di yóbbee, ñu daal di ko def kirtib, daal di ko jàpp ci loxo. Lañ ci mut daal yéen kaay bi di Tribune Quotidien daal dina teg ne Boy Djiné nag bàyyiwul yenn yoon la nga xamante ni moo di coow li, teewul tam yëkkati na ay kàddu, waaye tam doon sàkku ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo di taskatu xibaar yi, ndax la mu fësal ci seen ak kanam daal mooy que ni du bàyyi benn yoon la nga xam ne moo di combat bu mu daal di entamé. Waaye leneen loo xam ne jot na koo fësal mooy que ni la leer ba leer daal mooy que ni injustice dana ko daal di xeex, te loolu yëpp dana ko daal di fësal rek ngir mu waxtaan ak ki nga xam ne moo di njiitu réew mi ba li nga xam ne moo di wàllum yoon dal rek delluwaat ci biir réew mi. Waaye bokk na ci tam la nga xamante ni moo di longue détention yi nga xam ne mu ngi am ci biir kaso yi nekkee ci biir Sénégal.
Ay ca suñu jantum réew di La Soleil yéene kaay, moom lan la teg ci xëtam?
La mu deg ci xëtam gu njëkk bokk na ci ne signature ba nga xamante ni daal dina am, moo ne mu jëm daal ci li nga xamante ni moo di lëkkaloo, waaye tam daal di génn ci diwaanu biti réew ngir rek daal di fa wuti ji li nga xamante ni moo di ay koppar. Loolee mën naa indi la nga xamante ni daanaka moo dina ay koppar yu bare bare daañu ko daal di am ba yenn jafe-jafe ñi am ci yenn secteurs yi. Le Soleil yéene kaay daal dina jàpp ne li ni mel daal mën nañoo ñoqate ay koppar yu bare bari ci bitim réew daal di ko indi suñu gafaka ngir réew ngir rek daal di yegg li nga xam ne moo di yenn chantier yi, waaye yenn doxalin yi nga xamante ni am nañ ko, ndaxte fu mu toll daal déggoo bi nga xamante ni jot na am ba xaatim daal di juddu. Li ni mel daal dina joxe ab confiance boo xam ne nguuru Sénégal mën naa xaarandi fii kii fan dongo mu daal di am li nga xamante ni moo di ay koppar yu takko takku ngir rek mën a yeggale yenn projet yi ñu ndorteel ci biir Sénégal.
Acca, bu ñu jógee ci Soleil yéene kaay, dañuy dem ci Stade yéene kaay directement xooli tàggat yaram.
Tàggat yaram moom la ñu daal di ko xaarandi jogante bi nga xamante ni war naa mën a am niki ëllëg diggante ki nga xam ne moo di Sénégal ak réew bi nga xam ne moo di réewum Zambie. Mu mel ne daal am na ñett ñoo xam ne sinuñ waatam taxaw nañu te boo moytu la ñuy nekk ci attaque li nga xamante ni moo di équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw bu Aliou Cissé daal di defee ab coppati, waaye tamit ab tànneef boo xamante ni day daal rek dellu ci li nga xamante ni daanaka moo di 4-3-3-3 bi ci ginnaaw nag wala bi ci kanam bi nga xam ne moo war a dugal bi di mën nañ ci xaarandi ñetti bopp yi la gën a siiw ci xëtu yéenekaay bi di Stade Quotidien. Mu daal di ko amal ne Sadio Mané ma nekkee ci diwaanu Liverpool, ka nekkee ci diwaanu Reims di Boulaye Dia ak nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Watford di Ismaïla Sarr.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, wax ñu lan la xëtam gu njëkk làmboo tey.
Ka mu daal di làmbool daal di ko teg moo dina daal ki nga xam ne moo di Don King de l'arène, doomam daal dina àddu ki nga xamante ni moo di Makan Mbeng daal dina wax ci li nga xam ne moo ñëwal cachet yi nga xam ne jot nañ koo joxe. Waaye tam beneen kanam boo xam ne jot na ko fësal mu di Modou Lo, ginnaaw Balla Gaye 2 mi nga xam ne encaissé na daanaka lu toll ci 500 million ci suñu koppar. Neen daal mën nañoo xaar tam Modou Lo bu fekkente ne daal dinaa bëgg rek moom tam daal nañ ko daal di jox li nga xamante ni moo day avance yu bare bari, bokk na ci ñett yoo xamante ni ngir rek mu daal di daje ak ñetti mbër yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a ës ci làmb ji ci tur, bokk na ci ne nga xam ne moo di Balla Gaye 2, ki ci nekk moo di Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moo di Bombardier. Loolu yëpp nekk ay ponk yu bari te wute nga xam ne staffu Gaston Mbengue moom la ñuy fas yéene dal di càmbar ci arène bu Sénégal.
Kenn du sama ndijaay, barke Rasulullaay, kenn du sama ndijaay, sama ndijaay Gaston, c'est le Donkin, nangu leen ko. Babacar, daa am loo siy bañ.
Kan, Gaston?
Waaw.
C'est le Don King.
Ah ok, merci beaucoup. Comme nangu nga ko, comme nangu nga ko rek, amul benn problème. Dama lay daal di jaajëfal parce que rinku mu tay bi waxtu bi daf ñoo xoj lool.
Waaw.
Dañ koy daal di leb ba ëllëg.
Dañ koy leb.
Oustaz tamit ma bàyyi la nga tàggatoo, Babacar.